Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaan bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV ak Kewel Info. Tey nag ñu ngi seet ci ki nga xam te ni mooy Gouye Gui, le grand champion. Mais nag tey dama ko fekkee mu toog, xaw ma day maye Fatma Dia, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, grand bi ma ko fekk mu sol. Mel na ne am na lu muy waaj, mais dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Gouye Gui, maa ngi lay siyaar.
Waaw Thier, maa lay fay di wax ni auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu sama papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma famille. Maa ngi nuyu suma yaay Waré Sarr ak Nas, suma grand frère, nuyu famille Waré Sarr gi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, nuyu suma boy ñoom Bulo Pam Doy, ay xiif sama rak, bàyyi ma kenn maamam, di nuyu waa États-Unis ku ci mel ni sama coach bo Yamu Ndiaye, Mama Mati Dabel Dam Ndoy, Yàlla mbaa tous Amital Abdou Medina, képp kuy bëgg États-Unis rek, Guy gi maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu axlu lambu, di la nuyu Thier, nuyu Fatma suma boy, xam na vraiment di nuyu tey ñu fi ma fekk fii may defar suma oto waa NMG, muy ñaa suma xarit, di nuyu Fall, di nuyu Lamine, nuyu waa garage bi yëpp, di nuyu daal képp xam ne yaa ngi bëgg Guy gi.
Tey ñu ngi la fekk ci benn ruqu tey, mais ni ma la fekkee tey nga toog, grand boobu bi lan la?
Waaw, fii moom suma atelier xarit la ñaa, bi ñu xamante yàggul, mais vraiment ma ñëw di dépanner, mais da nga xam ne ñu jullite lañ. Waaw, dañuy kaf, dañuy ree, heure julli ñu bàyyi lépp dem julli ji. Am na jàkka, am na gis nga secrétaire baa ngi ni Fall, am na réservation boo xam ne daal boo duggee ak yi ñu ngi koy waxee hôtel yi ak yi. Waaw, moo tax vraiment waa NMG moom vraiment automobile ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm pour ni ñuy accueillir clients yi quoi.
Ay lépp ngi ci biir.
Suma xarit la. Waaw, moo tax tey bi ma waree génn ma woo la ne la fekk ma fii rek ñu def émission bi, parce que la tant que may defar sama oto demaat ak clim bi fii duma fu mën a bàyyi di demaat.
Waaw, te da ngaa bëgg kilim yow.
Voilà, moo tax. Waaw, moo tax xam nga rek.
C'est ça.
Waaw, di ñaanal ñëpp daal, wax dëgg Yàlla xam ne ñooy dépanner fii, ñu jëlee fi lu leen neex. Fii nga ma fekkee daal, loolu tax ma toog fi daal.
Mu tax nga toog
Waaye seet mayoo ma Fatma, seet ma kenn, sama oto laay dépanner si waa pour dem yee.
moom ngay dépanner. Mais actualité oblige, tey lan moo waral tey woote bi tey? Dafa am mel na ni am na tey loo bëgg a leeral, ndax réew mi nekk fi ñu toll nii am na lu nga xam te ni commencé naa yëngu, nga am lu nga xam te war nga ko cee leeral, lan la?
Waaw, li may bëgg a reeral mooy côté Géejawaay bi, damay gis internet bi fépp naan waa Géejawaay ba ci tudd Pape Mama, affaire yooyu, boy yi dañ leen a jënd nervi yi. Man sama école amul nervi, parce que lu may wax tamit damay waxal suma li ma xam. Suma école amul nervi, Yàlla def na man maa fay tëdd liste bi, amul benn boy bu ñu fi recruter ne nervi nga, parce que nervi mooy kuñ génn fayal la benn 5000, 10 000 wala ci kaw li ngeen waxaale ne la génnal nga dal ci kaw askan wi, loolu mooy nervi. Ñun suñu école ay mbër yu noble la am. Géejawaay sax laay wax, mais damay njëkkee sama école ba pare. Kon defe naa ni yoon la ma leeral quoi, parce que du ma ni amul ñoo xam ni dañ koy def, la tax ñoo koy def ñoo ko xam, mais daal Géejawaay ñun ñoo ko bokk, ñun waa Géejawaay, bu kenn dugg suñu biir séparé ñu, bu kenn dugg suñu biir récupérer fi ay boy daan ni dem leen a bëgg yóbbu pour ñu nekk ay nervi xawma. Li ma bëgg a foofu mooy mbër bu ci defee ni booy dañ laa topp ngir sa kàddu ba nga woo leen ne leen nervi, ndax nga sa bopp. Wala mbër bu ci jug defe ni booy topp na la, booy ñi ngi la toppee sa làmb ngay bëri daan dem stade ñu lay supporter. À part loolu, kenn ku ne am nga droit faral politicien bu la neex, am nga droit faral politicien bu la neex, mais doo imposer benn booy. Tey man ñëpp xam nañ fi ma far, te tey suma yaay bu doon def politique tey du ma ni benn booy ñëwal ñu dem ci war sax wala nga supporter ko wala nga far ak moom. Yaayoo sa xol ba mu doyal la nga far ak moom, du ma leen ni ñëwal tamit nga ànd ak moom ci naka sudul noonu. Mais ni ma amee fi ma far, ni la amee keneen fu mu far, kenn terewul kenn fu mu far, mais néew ñu la tamit nga génn ñu lay fay yenn détails yi, nga dëkk Géejawaay ñu laaxale ñun ñëpp ñu ne waa Géejawaay lañ.
Waaw, parce que daal li may wax daal, côté boobu moo ëpp importance ci li may wax. Bu ko defee mbëri xam ne ñun ñii wax dëgg Yàlla nit la ñoo xam ni ñu am dignité lañ suñu bopp. Mais boo jógee ñu ni nervi nervi, damay des fois damay dégg internet bi ñuy wax naan ah mbër yi nangam yi wala mbër yi nangam yi, mbër yàq deru mbër yi carrément, naan mbër yi nangam yi wala bu dugg. Man dañ ko doon sax, mais bi ñu duggee Guédiawaye la ma affaire bi gën a metti, la ma affaire bi gën a metti. Parce que li tax affaire bi metti ma, dama doon seetaan benn, am na ku doon wax ci man, dama koy déglu quoi, day def live te yor rasta yi quoi, day def live, dama koy déglu.
Live.
Doodu soko de bu day def live, kooku Casamance la xawma, mais def naa Guédiawaye la dëkkoon, dama koy seetaan. Non, waxul ci mbër yi, mais dama koy déglu. Des fois tam noonu lii moo tax ngeen naan la ma bu ma xorom xawma te damaa bëgg a xorom affaire yooyu.
Ok.
Dafa waxoon démb tudd Pape Mama quoi, xam naa comprendre di wax ni daal non, dama koy déglu. Doo du non, kooku kii day def rasta, mais day def live, day def rasta, Casamance la dëkk, guitare la yor buy def rasta guitare, mais dama koy déglu, c'est intelligent, lu am solo lay wax. Mais bi ma waxee ba tudd mbëri nag, ci laa doog a xam ni grand bi comprendre lu côté boobu. Ñun waa Guédiawaye du ñu ay nervi, même ku fi dugg du ko wut doo ko am.
Dañ la cee cité yow.
Non, boo déggee ma wax la, man xam naa li may wax. Man su ma xamoon li may wax du ma ko wax. Kuñ ci fekk si defe ni da ngaa bëgg ay nervi yu lu ànd ak yow ak ku mën a doon, muy opposition, muy pouvoir, muy ku soxla nervi, wutee ko feneen wala nga dem jàpp say mbokk ñu nekk sa nervi. Ñun duñu ay nervi kenn, ñun dañoo ñëw pour entraîner booy yi, teg leen ci yoon pour ñu am lu ñu yóbbul seeni waajur, mais jëluñu leen pour ñu génn ci àll bi, ñu jox leen ay kenn xamul pour ñuy dal ci kaw askan wi. Pour mu leer, amul benn booy boo xam ne kenn ku ne am nga droit faral ku la neex, ku la neex. Ñu Guédiawaye bu jàllee politique bi ñooy àndaat. Booy yi suñu biir, suñu ñii suñuy rakk lañ, ñii suñuy mag lañ, ñoom seen biir xuloowuñu ba ñun suñu biir du xuloo. Politiciens yi boo leen fekkee Assemblée nationale da nga naan ñii ñun lañ yeb, ñooy bokk añandoo, kaf ree, mbalagante, ku xewlante ñooy demalante, ñooy waxante suuf, ñooy waxtaan ci suuf. Kon ñun nañ yeewu, il est temps ñu yeewu. Yeewu gi mooy ñu bañ a toppi comme li ñuy wax naan nervi gi ñu génn naan mbëri ñoo Guédiawaye lañ jëlee lii, Guédiawaye mbëri ñoo génn jox leen xaalis bi, jox leen nangam nangam nangam, yooyu c'est faux.
Léegi guy gi, su ma déggee sa wax, dafa mel ni keroog dama gis ci yenn ci booy Géejawaay ñu génn def sortie di wax naan ñun duñ tayal suñu bakkan. Dafa am ñu fi ñëwoon pour bëgg recruter ay nervi ci biir Géejawaay wala qu'est-ce qui xew?
Non, man du ma tudd tur, man kilifa laa, mais dama ni man su ma xamul woon li may wax du ma wax.
Mais da ngay junj wax ñu toll nii.
Non, dafa leer li ma wax, dafa leer. Su ma xamoon li ma wax dafa leer. Mais ku bëgg nervi boo duggee Guédiawaye doo fi am, amu fi.
Mais guy gi
Am nga droit nag supporter ku la neex, mais nervi amul Guédiawaye pour mu leer.
Amul Géejawaay.
Voilà, ku bëgg nervi demal sa kër ña fa nekk nga yóbbu leen nekk def leen nervi, wala nga woo say mbokk def leen nervi. Mais ñun Guédiawaye booy fi nekk dañoo ñaan Yàlla liñ am ci làmb ñoom ñu am ko, ci yoon boobu lañ nekk, mais nervi am fi pour mu leer.
Amul Géejawaay.
Te dañu ñaan Yàlla fépp foo xam ne écurie ngay nekk mbër ñu dégg sama wax ji, parce que mbër bu ñu laal laal nañ beneen mbër mi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day live, billaahi li muy teg ci dëri mbër mi doo bëgg lu dugg ci suuf si. Billaahi day wax loo xam ne mbër yu nang nang am na koo xam ni damay déglu mu naan ah mbër yi tekkiwul dara yi, man seetaanatuma làmb. Mbër yi tekki da yow sa yaay bu amoon benn bu mel ni guy gi du daw ba rëkk, yow nga topp ci internet bi rek di saaga. Yow sa yaay bu amoon benn boo xam ne toll mel ni am comme Balla Gaye wala Sa Thiès du daw ba rëkk di daan dooneem, yor oto bu rafet, yor kër gu rafet, yor soxna boo xam ne macha Allah, di dimbali ay nit. Li nekk ci këram wala li muy génn di ko dimbali ay nit, yow defoo ko, nga naan mbër yi tekkiwul nangam bay saaga. Mais léegi li koy waral kooku, li koy waral mooy li muy dégg nervi ñu ni mbër bii mbër bii mbër bii day def généraliser tout. Au lieu mu généraliser personnel, mais généraliser tout lay def, loolu baaxul.
Léegi tout lay def. Mais léegi la mooy problème ba saabu élection jub si rek ñu ne nervi ba pare xel yëpp dem ci mbër yi, luy problème
Non, nervi boo ko déggee dañuy jàpp ne yow am nga doole rek. Fii bëri na fi ay dëx yoo xam ne duñu ay mbër,
bi? Ay ndëkkatu quoi.
day ndëkkate yoo xam ne duñu ay mbër, dañ leen romb ñu naan léeg-léeg mos naa ci romb benn waaye ndeysaan di ko mbalak, waa ji romb ma rek aju, ma ne ko champion ba mbër lu bees yow da nga bagage yi nuyu ma bës ma nag, ma ne ko ay billaahi, te maa ngi koy tooñ naan ko aju nag, man ay xoolal kii rek ndeysaan, maa ngi koy aj defe ni di ko naan champion nga fekk ndek ndeysaan boo ko nee xaa mu daw.
Nga yaakaar ni mbër da rek mbër.
Xam nga noonu la mel, dangay gis ndëkkate goo xam ni ah toog fi mu toog nga jël ko bu ñëwee neewi maskaw Gris Bordeaux amoon na fi action bu mel noonu, ñu jaawale ko ba am ku ci waat naan Gris Bordeaux ba famem.
Waaw. Waaw, ñu ko jaawale waaw. Di ci waat waaw.
Xoolal loolu tey bu Gris Bordeaux génnul woon tey te famem jot na ci dégg loo xam ne neexu ko, saaga yaayam, saaga papam, saaga famem.
Waaw. Neexu ko dëgg.
Mais nañu bu ñu di généraliser tout, nañuy généraliser personnellement, mu généraliser tout baaxul. Bu ñuy wax lépp mbër yi dañoo am ndey am baay, ñuy identifier.
ñuy identifié.
Nervi amu fii, ñun dafa am ci luñ nekk, nervi amu fii. Ñu doog a ñu xam daal am na lu ñun luñ bëggal suñu bopp, mooy ñun fii suñu rakk yi àgg, mag yi àgg, ñun ñu àgg fa, ñun fi ñu àgg suñu rakk yi àgg fa. Mais nervi amu fi. Waaw, pour mu leer.
Léegi tey yaa ngi ci biir làmb. Waaw, léegi tey yaa ngi ci biir làmb, tey say mbokku mbër gis nga leen tey am ñu nga xam tamit ñu ngi leen ciy jiiñ, ñu ne def nañ lii ak lii ak lii, bokk na ci ñi nga xam tamit leen jël pour ay nervi, loo ci wax?
Non, man sama bopp laa xam. Man du mu ni ñëpp. Bu ma toogee fii ci télé bi di toog naan benn mbër nekkul nervi, damay fen. Man li may wax man xam naa ko. Mais ku ko def sa engagement bopp la, sa responsabilité bopp la. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne nii tey ñoo xaw a yàq ñoo deru mbër yi. Parce que munoo tey, man tey su ministre bi nekkee sama xarit, président nekkee sama xarit, tey bu bëggee nervi na ko ne président kat man ma wax dëgg Yàlla loolu duma ko mën. Mais buñ la gisee président bi nga xam ni mooy wax waxi mbër mi, wala ministre bi wax kii nervi, ministre bi wax waxi nervi, ñu ne yow sa xarit la, tey gis la tey vraiment loolu jaar ci yow, dañ naan dëgg la. Te effectivement léegi nag yow yaay jël sa responsable sa bopp, nga ne ko man lii du sama rôle, man mbër laa te ñii sumay rakk lañ, kon nañ seete ay dëxëta ñu def leen nervi. Voilà, mais nag bu ma xam nga côté boobu laa waxee, man suma responsable, man kenn ñemewu maa woo, kama woowoon mi ngi may dégg, ba ma woowee du woowati ba mukk, ba ma woowee du woowati ba mukk.
Naan la waaw, am na ku la ci doon woo. Waaw waaw, léegi
Man bu ma doon lekk xerit du ma ñëw ñu may fay xaalis benn bi may dal ci kaw askan wi. Loolu sax yëf yi dafa la quoi. Yow police mi ngi fi, gendarmerie mi ngi fi, ñoo yor suñu sécurité, bàyyi leen ñoom ñu jaxasoo leen ak seen ku ci deful dara ñu teg la ci yoon. Mais yow yor sa kuur, yor sa yat, lekk ba suur, sol sa kap, masque wu, ñun la dóoral nga dóor.
nga door.
Non, loolu rafetul.
Léegi tey ci biir làmb ñu ngi ciy tudd ki nga xam te mooy Zarko ak Papa Sow. Tey loolu tamit loo ci mën a laajte? Tey Zarko tamit génn sànq def na benn point de presse di leeral li nga xam te ne bii kat moom ñu ngi ko koy tuumaal.
Man daal sawaay ñun ay mbër lañ, muy Zarko muy Papa Sow, su may seetal damay seetal deru yëpp, mais munu maa wax lu ma wóorul. Zarko moom na génn tontu ci loolu,
Tontu na sànq waaw.
Def na point de presse, nee na yëgul tinu.
kon jeex na ne comme que génn na baax na. Papa Sow na génn tontu ci loolu, mais man personnellement man xam naa man li may wax. Du ma jël nit nag naan di setal deram fekk dara setul, wala may taqal deram fekk deram taqul. Sénégalais nag des fois dañuy yokk mais duñ sos des fois. Loolu olof la, des fois dañuy yokk mais duñ sos. Ku ñuy jiiñ dëmm nga seetoo yoonu liir yow dañ kon dañ moom kenn ku ne na nga moytu bu ci jegee ay mbër lañ ku ci war a séq yow dara.
Seetal du yomb.
Te man damaa jaaxle, damay bàyyi, dañuy bàyyi daal ba événement am wala woote am nga doog leen a gis.
Bu soog la gis billaahi.
Fi muy méttee doo leen gis, dañ lay aju. Ñoom daal dañoo jàppee benn ginaar goo xam ne daal day soxla dugub, diñ ko sànni rek ñu leen topp.
Waaw. Ndeysaan.
Jàppale avant ak après à pendant ak yooyu dafa baax. Nekk ak moom amitié, ku nekk ak moom. Man tey ku ma gis maag Waré Sarr mu génn fu mu dem ma nekk ci ginnaawam, looy wax da nga naan jaadu na.
Waaw wallaay lu yàgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu génnee tey gis ci yeneen mbër yi wala ñuy politique fenn gis leen fa ñu woo leen fa immédiatement da nga naan ñii dañ leen a fay, parce que tey dañoo ñëw pour population bi xam li ñii xam nañ diw, xam nañ da leen a fay. Côté boobu laay waxee amitié ngeen ma avant, mais bàyyi bañ ni des na benn un an ñu ne xaaral mbër yi genre ginaar lañ, ba leen sopp xob sànnee cox rek wala ginaar rek ñu daw wut si la.
Foofu ngay waxee ñu daw wut si la.
Ñun tamit nañ seetaat suñu bopp.
Léegi en tant que leader ngay porteur de voix nekk biir Géejawaay, noo mën a taxawee aar say rak ak say mbokki mbër Géejawaay ba kenn du loon dégg ci lu nga xam tamit naka sul noonu?
Amul benn nervi booy dégg Guédiawaye. Man maa la ko wax, booy boo li ma lay wax nii booy tele ci poche yomb na. Su ma ko waxee léegi benn ba mun a génn ne man nervi laa, dañ maa faywal nangam. Amul benn booy boo xam ne nii di nga fi dégg coowu Géejawaay, amul, du am ba mukk, parce que ñi ngi suñuy entraînement, ñi ngi suñu ñoom ñi ngi ñuy topp, ñi ngi war a topp sama école bokk, man ñi ngi may topp, ñi ngi may déglu. Am nañ président di ko nuyu, parti si la Djili Wade, secrétaire xaw ma lan moo yor licence yi, nuyu ñëpp entraîneurs yi vraiment boo yaa leen déggal ñi ngi entraîneur heure di dem heure di ñëw heure. Yeneen école tamit noonu la fay amee kasaali ko waxi noonu. Kon duñu nangu ñun duñu nangu tey ñuy jël yenn kii di ko taqal waa Géejawaay naan Géejawaay te ñëpp la bëgg mu set. Fépp koo xam ne mbërëng fa, jàppal ni li la booy toppee nekkul tey da nga naan leen dem leen def nervi ñu def nervi, déedéet, dem leen def nangam, bu leen neexee ñu def ko, bu leen neexee duñ ko def, mais booy dem stade lañ la toppee ak daan ak daanu combat lañ seq ak yow.
Combat moo la boole ak ñoom quoi. Waaw.
Mais yoroo seen kàddu. Mais li nga mën mooy ne leen kat carrément ku leen di wutloo nervi wala ku leen xeexloo naan la jëleel cour gi dem ci kaw askan wi, bañal. Parce que mënuñoo tey fay la benn 30 000, woo la ne la demal, bu ñu ànd ak policiers yi, ñun ñooy nervi, ñooy dóor, ñooy nangam nangam, nga xeex, wala yow ñun fii ngay jaar ci koñ bi dóoral, boo dóoree dara ci fekk, wala yow fee dóor di la wax yoo xam ni teguwul. Côté boobu laay waxee. Yeah.
Loolu ci bëggoon leeral daal.
Waaw, loolu laa ci bëggoon leeral.
Ban message ngay jox famille làmb?
Waaye famille waaw, famille lamb daal, li ma leen wax mooy CNG bi ñu xoolal li amoon keroog, ñu bàyyi ko, defalaat VAR bi.
Composant lamb, ban message ngay lancé?
VAR bi ñëw, ñu xam fi ñuy tegaat suñu tànk, comme li amoon keroog bañ a amaat. Bu ko defee VAR bu ñëwee, lépp mun na recours du amati, lépp mu nekk ci biir stade bi.
Du amati.
Bala ngaa génn xam ki daan ak ki daanu, parce que recours amatu fi solo, amatu fi njariñ.
Ak ci daan amatul njëriñ.
Waaw, amatu fi njariñ. Côté boobu daal lay wax lu làmb, waaw.
Léegi balaa ñuy tàggatoo, Gouye Gui, CNG léegi ku ne xam ne léegi point de kii face à face amatul ànd ak ay 4 wala 5 personnes. Yow mbër mi la, coach bi ak ménager bi, loolu loo ciy wax?
Waaye CNG côté boobu moom ay waxam pour mu def di dindi, man dama koy bëgg ñàkk a gëmadi quoi. Parce que li tax dañ ne woon làmb ji booy dugg benn biteel, xaw ma mbër bu mag trois biteel, te léegi gis ngeen ko, léegi waxuma la trois biteel, waaye camion ngay gaar ci biir at kii bi.
Trois bi ci buntu ASC
Moo tax léegi yooyu daal wax nañ ko nii rek, mais xam naa ci tàng-tàng bi la, mais gëm naa loolu mënul nekk quoi.
mënul nekk.
Waaw, parce que ñoom man daal wax dëgg Yàlla, waaw, kiiwu ma ko daal, waaw.
Gëmoo loolu. Mais après Gouye Gui fan la toll? Parce que gars yi nam nañ ko.
Waaw, comme ni ma koy waxoon rek, tubaab bi moom dafa wax benn tubaab benn wax boo xam ne moom chaque jour ci la ñuy sukkandiku: il faut reculer pour sauter. Déwén incha Allah bu ñëwaatee ñu xam ne ñun ñi defaru nañ, xam na am na lu ñu jóge woon, xam nga ñëwaat nañ, ñi ngi suñu fans, ñi ngi si war a nekk, suñu supporters yi, promoteurs yi ak may woo. Mais xam nga comme li ma la waxoon rek bu baax, mais borom non, man bu ma bëggoon bëri bëri naa bu yàgg, boo bëggoon bëri bëri naa bu yàgg.
Ñu ngi lay propose adversaire. Mais démb dafa am ku ma jëlee ji woon muy Bébé Saloum. Am na kàddu yu nga xam te ne bi yóbbante na la, xam naa di nga ko gis après.
Waaw.
Mu ne sa revanche ak moom il est temps.
Waaw, il est temps, bu jotee rek ñu bëre, mais daan Baye Ma Ndione du il est temps, daan Baye Ma Ndione du il est temps de. Bu jotee ni ñu bëre, waaw, mais ni liggéeyaat ba ci kanam mi ngi liggéey sax.
Kon jotagul fi mu toll nii.
Non, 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 daan Baye Mandione il est temps. Kasa yi bokkul, palmarès bi bokkul, dayo bi bokkul tamit. Tey pour mu ñëwaat, mi ngi ñëw moom.
Nee na xaalisam da ko bàyyi bi CNG te da ko war a dem jëli ji.
Waaw, loolu moom la conseil, bu ko fa bàyyee tamit, bu ko jëlee ju CNG lekk ko rek. Waaw, mais moom, waaw, bu ko jëlee moom CNG lekk ko rek.
Waaw.
Man yooyu moom li ma wax moom mooy du may sori daal. Bu ñu waree bëri rek nañ bëri, mbër la nag.
Nee na mënoo koo bañ nag ci làmb de.
Waaw, mais damaa pare pour jël ko, mënu ma ko bañ, mais damaa pare pour jël ko.
Parewul pour jël ko.
Non, pare pour jël ko.
Teg nga sa bët feneen fu bokk
Non, bokkuñu sax loolu kay sawaay, bokkuñu. Moom na dem jëli revanche am ci Reug Reug ba pare, amul problème.
Reug Reug.
Waaw, na dem jël ko ci Reug Reug ba pare.
À part ça moom mooy loolu.
Non, ba pare ko champion la nag, daanaan la, kenn Bébé Saloum ku ko bañ, waaw, mbër la.
Mais gis nga jël bi mu daan keroog bàyyi ma.
Waaw, loolu moom dañ koy féliciter, encourager Baye Mandione. Waaw, làmb ju nekk la fay xew, ñëw nañ la fa xew, mais waaw, sant Yàlla quoi. Otom bi lu ci nekk ah bi muy dem, waaw, ma kii ma ko doon fan ma ko doon léegi.
Dafa
Waaw, Njoon ñu ngi koy masawu ci sogom boobu moom am. Vraiment nit la koo xam ne moom Njoon du yàq làmb, Njoon day neexal làmb, te Njoon nit la koo xam ne nii bu ñëwee nga xam ne mbër mi ñëw na, lu mu am jël, lu mu am da koy sante suñu borom ci ay kàddoom, te gëm naa li muy génn ci image bi, ci gémmiñ gi, xol bi noonu la mel. Kon defe naa dañ koy ñaanal Yàlla rek, defet bi jikko ba amaatee beneen combat ku dëkkul Géejawaay, Yàlla may ko ndam, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Gouye Gui, bëgg naa ci yow.
Waaw, Thier, yow di kontaan ci yow, di kontaan ci Fatma, di kontaan ci ñëpp, vraiment kontaan ci sersi bi. Vraiment message bi mu doon jàlle, defe naa ne yegg na. Bu ko defee nag ñu gisee ko noonu rek, xam ne vraiment liñ ci dégg Géejawaay moo tax. Te muy man su ma waxee waxal naa Balla Gaye, su Balla Gaye waxee waxal na ma, su la Lac de Guiers waxee waxal na ma, Alioune Seye waxee waxal na ma, far Yàlla wax naa, ñu xam ne Géejawaay ay nervi amu fi, mbër yu gëm seen bopp fi nekk. Ku ci jàppale nit nag mën nga ko jàppale, parce que politicien bu ne am nga mbër boo fiy àndal. Duñ bañ leen, duñ leen bañal loolu, mais ñu xam ne ñun kenn duñu def loolu loo xam ne dañuy fay xaalis nañu nervi ngeen di def, wala di dal ci kaw askan wi, wala yoo xam ni daal di yàqu dara Géejawaay, parce que loolu moom wax dëgg Yàlla liñ mën mooy wax ci. Tey benn booy bu ko doon defit, liñ mën mooy wax la nga déglu, boo déglu ñu bàyyi, parce que ñun toppee ñun booy toppeewuñu ay wax wala ñu teg leen ci yoon. Li ñu toppee mooy bëri lañ seq ñun supporté ñu. Mais mbër mu ci jàpp defe ne nag booy topp gi ñu lay topp, yow yaa yor seen kàddu ba naan leen defal dindil, ndax nga sa bopp.
Waaw.
Man côté boobu moo dëgg Yàlla dama ci sant Yàlla bu baax. Su ma waxee ñi ma nekkal ñi ngi may dégg, lu métti métti ñi ngi may dégg.
Même bu doon benn nit ci Géejawaay su ma xee mi ngi may dégg. Kon sama wax boobu am na solo, surtout liñ jëm, képp koo xam ni mun nga waslu ci àq ki nga nekkal réew mi, Yàlla def ci jàmm nga wax ko, ki nga nekkal mu ñaan Yàlla def ci jàmm wax ko. Damay dégg ñu naan Sénégal réew mi du tàkk, réew mi du nangam nangam. Yonent bi réew yi mu jaar ak fa mu tëdd, waxuma la tàkk, mais bul ñu bëri dañ leen a rey. Kon defe naa ni kon nañu bàyyi ñi fi tëdd, ñi fi tëdd, ñi fi tëdd, ñi fi tëdd mënuñoo gën Rasulilaay, mënuñoo gën yonent bi, mënuñu ko gën a tëdd, mënuñu ko gën a sell. Te teewul ñëlee saxaabaam yépp dañ leen a rey. Omar dañ koo rey, Aline dañ koo rey, Ousmane dañ koo rey, Ababacar mun naa ni dañ koo rey ndax ba ko jaan ja mattee yonent bi lugg ko jël kaala gi bàyyi koog moom saa bu nga xam ne nii lugg bi yëngu na mu teg ko ci ba mu takk, ba mu demee takki soxna, ñu ne ko Ababacar dafa takk beneen soxna, soxnaam boobu jël kaala gi muur ko ba affaire bi yëngatoo gisul kaala gi falaf, kon dañ koo rey. Kon defe naa nañ bàyyi loolu affaire yi moom, nañ ñaan rek te muslu ci saytaane day génne sarax, te ñu muslu ci histoire ay, parce que ay du yem ci jikkoy borom, du yem ci bopp borom. Waaw, ay du yem ci bopp borom. Di ñaanal Yàlla daal, Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla defal ñu sutura, naataange. At mi ñuy dugg muy atum naataange, élection yi jëm Yàlla def ci jàmm. Yàlla mi nga xam ne mooy def jàmm ci élection yi, Yàlla def ci jàmm, def ci Sénégal jàmm. Ñi am ay, Yàlla def ci seen xel mi jàmm, def ci seen xel mi wér, bañ mën a dindi ay seen bopp yi, parce que ay baaxul. Nguuru Yàlla rek a dul jeex. Képp ku am nguur, sa nguur day jeex. Képp ku nekk ci kaw di nga nekk ci suuf. Yàlla boo wàccee sa bopp mu yëkkati la, soo yéegalee sa bopp mu wàcce la. Daraja kenn du ko sàkku, boo ko sàkkoo mu sonal la. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di la nuyu, di nuyu ñëpp. Suñu waxee lu ëpp suñu xerte la rek, mais sàkkuwuñ ko noonu. Suñu borom nag mooy def ci mu jub, bu jubee suñu borom la. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal, di jégalu ñëpp. Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.